Gi njariñ la yow la nuy bégee.
Dangay wax rek, merci waay.
Toj na Badar. Bu ney ni mo daa.
Laajuma la fan fan la dàq, fu mu toj laa la wax.
Toj na si Saba.
Ah, ak fan?
Toj na Yaamaama.
Doo yem ci li ma la laaj, ngay dof dof lu nii.
Alaaji Maajoor Kumba Siise.
Lan la wax moom?
Ñi ne yonent weer la, Maajoor ni bañ naa.
Lan moo tax Maajoor bañ?
Yonent weer ndax awlu ma xalaqa Laahul jawhar wa xalaq mina jawhari zulma wa xalaq mina zulmi nuur.
Ah ok, loolu moo tax Maajoor bañ quoi. Mais bu li jàllee, lan la Yàlla njëkk a bind?
Jama la Yàlla njëkk a bind.
Bam ci paree mu bind lan?
Mu yàgg mu bind ku lëndëm.
Ba mu bindee ak lëndëm ba pare, léegi nu mu def?
Yàlla xool lëndëm di ko xool ba mu yàgg mu bind ku leer.
Bi leer ñëwee nu mu def?
Leer ñëw dàqaat lëndëm.
Ndeysaan, léegi Yàlla def nan?
Yàlla xool leer di ko xool ba mu yàgg mu génne ca leeru Muhammad, xar ko ñeenti xaaj.
Ñeenti xaaj nga wax de, ban ak ban?
Bii di xalima ga.
Baneen ba di lan?
Allu way maxfuus.
Ñetteel ba nag mooy lan?
Ñetteel ba di aras.
Yow aay nga de, lii yëpp foo ko xamee?
Ko jàngee ba xam du sëg yuur yow leeru Muhammad.
Cey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.